عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mën naa ci seede te yaakaar naa ne kàddu gi bu ma ko joxutoon it, am naa sañ-sañu tànn ku ma neex ma jox ko ko mbaa ma jël ko sama bopp, ndax diiru 15 at duy caaxaan. Te yaakaar naa xaside yi rek boolewu leen, boole bi moo jiitu xaside yi, ndax ànd bi yàgg na lool. Te yaakaar naa ne diiru 13 at maa ngi fàttaliku màggal gu muy def moom mii Njaareem, bu màggalee màggal Tuubaa ba bis bi dellusi, Sëñ Fallu Joom yi moo koy fanaanee. Bu dee màggalu bëccëg moo koy moo bu dee màggalu bëccëg it moo koy jàng. At yi yëpp ñooy ànd dem mbaa ñu fekkante ba. Kon diggante boobu mën naa ci seede. Doon na sëkk li tax moom ma ci seede diggante 13 at moom mii sama kër lay dal màggal ak ay dëkkandoom ak i xaritam ak ay am jàmm. Kon man ñaa ci seede. Ànd bi nag yàgg na lool, waaye tey rafet na lool. Mbir moo mën a gis bu yàggee mujj gi day rafet mbaa mu ñaaw, mbaa mu ñaaw rek, yàgg yàgg résultat day am. Lii nag doy na sëkk résultat. Am bis boo xam ne waaye daw la nga ciy ñaanal, di ci sant Sëñ Tuubaa. Kenn doyuma ci ne Sëñ Babacar moo ma ci doy, moom laa koy tudde. Loolu tawfeex la. Kon nag Sëñ Fallu, Cheikh Babacar nee na nit ki lu mu la mën a cant ci làmmiñam, yéene ju sell jëm am ci xolam moo ko ëpp. Ndax yaakaar naa li ci xol lépp di yéene ju rafet, làmmiñ mënu koo tudd. Dama jël le jëflante bu rafet bi nga xam ne seq ngeen ko ay ateet. Kon loolu rek lu rafet la. Waaye nee na am na mbégte, am na kontante, xeebu na lool ci bis bi nga ko tuddee, waaye tey rëy na lool ci moom, ndax ab cër la. Ndax li tax mu gën a sant Yàlla mooy kane suñ borom dimbale na ko laataa ceex gi di ko dab, musul koo tudde ay fuura la ki ay yacaaju, rawatina di ko ceex gi dabee nga nangul ko ko, donte yéen a daan ànd démb ak barki démb, ba tey jii nga jël bisu ñaan di ci bisu sant di ko cërale, loolu ak can la ci moom. Kon nee na alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nee na mu ngi ñaan ci dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, luñ fi wax ak luñ fi jëf ak yéene ju sell ju fi am rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, jotal la ko way dawlu yi. Di ñaan ci dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey seen kóllëre Yàlla na ko Yàlla sàmm ba ku ci ne lay sa yéene ci sa moroom suñ borom mottali lépp. Kàddu yi nag ëppoon na lii, waaye nag man maa xaw a lott ci wax. Tey micro ñi ma miin xam na ne miinuma ci wax. Tey jàng laa ci xam, pare joxe, tey jàng pare joxe. Lii may def nii maa ngi ko doog a def, yaakaar na indi na fi addee joo xam ne mën naa ne xeeb na ko lool ci saaxir ak ci baatin. Kon Sëñ Fall da ngay jege nii ma man la ko jottali. Bisimilah, Sëriñ Babacar moo la ko jox, nee na xeeb na ko lool, li yéene ci xolam moo ko ëpp. Mu mel ni bi muy ñëw Njaareem la jóge, waaye ànd naag délégation boo xam ne sëtub Sëriñ Mor Mbay Cissé moo ko jiite. Loolu rek tawfeex la, ak i jigéenam ak i am di jàmmam. Waaye Touba gi nga xam ne sama kër ànd na fa délégation boo xam ne sama waajur moo ko jiite, soxna Mbène Mbàkke, nga xam ne waa Touba ñëw na, waaye waa Jurbel li ñëw na. Oto jóge na Jurbel ñëw, oto jóge Touba sama kër ñëw. Nee na bu amul lu ëpp loolu da koy def, te xam ne jëmmam rek bu toogoon nit doy na sëkk. Waaye nit boo ko jox cëralee bu lay wuy si na indaale la mu am. Jëmm nag mu mënta gën a foor lenn, ay gileem boo ko gaaree woon fii ak lu mu mën a doon te indi wuti jëmm, xëy na mën naa demee ne waaye jëmm moo yëmut ak lenn, te ku ci ne sell na sa yéene ànd ak moom ñëw. Kon nag nee na moo ngi lay sant, Di la gërëm, di ñaanal waajur wi suñ borom saxal ko fi, waaye doole yërmaane bu baax a baax sa waajur wu jigéen wi, waaye doole yërmaane bu baax a baax sa rakk ñi nga xam ne moom lañ bokk ñàkk ñun ñëpp. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jaajëfal Serigne As Mbaye ñi nga xam ne moom itam mënoon naa bokk ci délégation, ndax moom lañ ko dara jaale, ndax sama xaritu waajur la ci xasida yi, waaye sama xarit la ci xasida yi. 5 at bu ñu toogoon gisantewul, bu ma gisee dee na sëñ Moodu ndaka xasida yi an sa suñu baay bu baax, loolu ak baax ko raw. Kon nag Yàlla la Yàlla sàmm, aar la, gindal, suturaal, dafa la tawfeex ci daraja Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi fàtte di jéglu bu baax a baax ne Cheikh Babacar bi muy ñëw xaayir gi mu jógee, ay wëllëre yoo xam ne am na ak ñoom te si ma ci sama jëmm ji la leen xamee. Ñoom ñëpp ay sëriñ daara lan, dagg seen yitte ñëw ànd ak moom, ñu sëriñ Sidi Ndiaye ak sëriñ Fallou Wade. Ñoo ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp, ñuy jéggul baax a baax ci kàddu yu guddi yi, bëggee woon ko noonu waaye ñàkk mën a wax rek. Jërëjëf, yàlla na Yàlla barkeel lépp te def jàmm ci bis bi ak tawfeex ak sutura, barke alxuraan.
والبحر يا
Njàng mi tàmbali na de.
من خلي خلاب العيدا ترى لما زرته في البر والبحر يا من خلي خلاب العيدا ترى لنظرته في البر والبحر يا من أنت نجاك مرتجيا مارا ما في عجال لا رمان أما من كان جلالا نجاك مرتجيا مارا ما في عجال لا رمان أما من كان جلالا أنت المعيد لا أبغي البقاء الدنيا وأخرى لله مولانا تراك ما كان لي بالبيخ منتخب ما هي دمان ليا يقوم بحاجة لا.
Rabbi zidni ilman wa zidni sa'yan yaa kariman ilay da'ban anini wal tunawwir xalbi bi fati wal isra Rabbi sadri bi faydi maa'in ma'ini. Jërëjëf Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, nuyoo bu gën a selli nuyoo, di ziyaare mbooleem kilifa gu fi teew, ku nekk ñu fekk la fa nga toog, jox la wàccuwaay wala suñu boroom jox. Di ñaan suñu boroom mi boroom kàttan dolli leen kàttanuk zaahir ak kàttanuk baatin, ba li ngeen yéene liggéeyal Serigne Touba lépp ngeen def ba def lu fa wax seen jot bi jaay Xaadim. Di nuyu bu baax mboolem ku fi teew rek, muy góor muy jigéen. Mu mel ni ñi fi teew ñëpp jenn jëmm rek moo leen fi tax a teew, muy Serigne Fadilou Diaw mi. Ndax ñun làmbutu woon ko, xam nañ ko bu baax ca xam yu njëkk ya. Wax yombunu sax, rawatina waxal waxkat. Te wolof yi dañ ne ku yey yaxu bukki yey nga yaxu yeykat. Te waxal ma ak wokkal maayam foo wokkit am fa des. Te comme fu ñu daje alxaaji mooy wax, tey nag moo bëgg ku ko waxal, waaye lu ci am ci ay njuumte rek ngeen jéggal na ko bu baax, ndax léppit rek bëgg lu rafet, lu ci jub ngeen xam ne moom la, lu ci dëng nag suñu matadi ak ñàkk mën a wax rek la. Kàddu yi nga xam ne moom la ñu wax nag ngir ñu jotal ko Serigne Fallou, lu ñu xam la, lu ñu mën a seere la tamit, ndax xasaayit yi nga xam ne ñun ñëpp moom lañu bokk di ci bay waar wi nga xam ne ku ci nekk wa nga sasoo di ko bay, moom mu ci mbay mbay mu mucc ayib, moom Sëñ Fallou Diaw. Ñu yàgg xamante lool nag ca jamonoy sexew gu njëkk ga, sëñ alxaaji mii di yëkkati xasaayit, ñoom ñuy ñëw ca foofa, ñun ñuy ñëw fii. Sëñ Ibrahima Mbeng mii di dugg seere la ci. Sëñ Aas nag di ko mën a maslaa, mën a jotoon lool, am yéene lool ci sëriñ bi nga xam ne képp ku ciy bay rek, lépp lu mën a def ba nga jariñu ca la ngay def rek, dana la ko digal mbaa mosol daal la mu ànd kook yow. Kon yàlla na tey lool wala jekk na lool Sëriñ Fallou Diaw mi jël bis bi jox la ci ab cër. Ñun ñépp la ko sëñ Fallou defal, ndax ku ci nekk alxaaji defal na la loo xam ne mënoo ko koo fay. Muy li ngay sonn ci xasaay di ci yëngu, futteeku na ànd ceeg yow, wala mu nekkal la foo jotiwut, bu dee werante mu defal la ko ba mu mat sëkk, bu dee teggitu ba mu teggil la ko ba mu set wicc. Bëggut kenn ku tudd jànkatu xasaay teg ca dara lu dul noonu. Loolu nag la ko ñépp seereel. Lii des rekk mooy ñu ñaanal ko suñu borom gën koo dëbb kàttan ba lim yéene liggéeyal sëriñ bi mu def ba def lu foo ko njortoon. Mu mel ni kii sëñ Fàdilu, sëñ Alxaaji nee na xolam sedd na lool ci cër bi nga ko jox, ndax loo ko xeeb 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 moom rëy na lool ci moom. Wuutalewu kook nga amoon doom tudde ko ko, te sax am na ci wet goog tur yi moo dàq turu doom, ndax ku la woo ci bis bu ñuy defal sëñ Tuubaa na la dañ la cee joxub cër, loolu mënoo koo fay ak lu mën a xew. Kon nee na xolam sedd na lool.
Ndax wolof yi dañuy wax ne ku xeeb teraanga rek dañ laa toroxalul. Teraanga ji nga ko defal nag law na ba àgg ci mbooleem kuy soppeem di xaritam. Ñii ñu àndal ci mbooloo ñëwit, bis yee daje tey ak ay xew-xew yu daje, mbooloo mi ku nekk dem fenn. Waaye la doon yéeneem mooy mu ànd ak mbooloo mu bari ñëw. Waaye bu jëmm yu bari ñëw tam, xel yu bari ak xol yu bari daje na fi. Kon noo ngi sant bu baax, di la ñaanal lépp loo xam ne naal nga ko ci xasaayid yi, suñu borom defal la lu foofu sa njort. Ndax li ciy maye dara kat yaa ngi ci mooy pas-pas ak sellal ko. Ñi ngi ci war a jox cër ñépp it jox nga leen ko ci. Mësuma dox ba dégg fenn ñu ne Sëñ Fallou Diaw ñu teg ci ne yaruwut wala joxewut cër. Kon nag mbir mi moom loolu rek moo ciy maye dara. Boo ginnaaw yitte ji bu jàllee, joxe gi cër dana ci maye barke. Kon nag ñu ngi lay ñaanal, yàlla na Yàlla dolli la barke, dolli sa xam-xam ak sa kàttan ak sa wér, ba lépp loo yéene rek nga def ba def lu fawq sa njort. Kàddu yi nag lu mu bari bari ak lu mu néew néew, kàddu yi sedd xol dong la. Sëñ Alxaaji bëggoon koo jotal ci yow, di la wax ne la bëgg na ci yow lool ci li nga ko defal. Mi ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla gën a sàmm seen kóllëre, gën koo dëgëral. Ndax it ànd bi yàgg na te daray seytaane mosu cee dox. Kon nag xam gi nga xam, xam gi nga xam moom cër bi ko suñu borom defal ci xasaayit ak mag geeg jiitu gim la ci jiitu, xëy na tax nga daal di koy jox cër bi, nee na xeebu ko. Te mboolem jàngkat bu dëkk Sexaw ga rek wala jàngkatu xasaayit bu yeewoo Tuubaa, mel na ni moom nga ko defal. Ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan bis bi loo ci def ren yal nay asakay déwén. Barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. No bi ñuy ñëw nag ànd nañu ak Serigne Djili Bey mu baax mii, ñëpp xam ko fii ci Sexaw gi, defkatu lu baax, di dox ci social. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom dolli ko kàttan ba lim yéene ci dëkk bi ak njabootu Sëriñ Tuubaa gii fi ne, suñu borom defal ko kàttan gum ko matale. Ak Serigne Bassirou Fall moom tamit ànd nañu ak moom, Serigne Mbacke Diop, Serigne Moustapha Guèye, Serigne Ousseynou Ndour, Serigne Gora Mbaye Baye Fall, Serigne Abibou Guèye ak mbooleem jànkatu xasaayit yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëw, ak soxna yi nga xam ne biñ jógee rek ñoom ñëpp dañoo jóg ànd ak sëñ Alxaaji ci bis bi. Kon dañuy tënk kàddu yi rek, bu dee noonu baax na sëñ Aas, ñu jàll ci ñeneen, ndax wax ji lu mu bari bari kàddu yi sant dong la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ana sëñ Fallou. Waaw, ñoom Ali ndeysaan, ak Baye Dame Diop animateur, Baye Galas Thiam, sëñ Mor Samb safar, wax nga dëgg, soxna Say Ndaw, soxna Ami Fay, sëñ Xaban Thiam.
Ci nuyu bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, naal yi mu mottali ko ñu fekkee ko taman cee jëf. Noonu lañ koy ñaanale sëriñam di Moustapha mu sëriñ Moodu mu soxna Mbenda mi toogee jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Bay leen ñu dem toog, jóg jëfewu ginnaaw ñoom ay màggat lañ ñooy. Li may wax day kii, dem leen toog, toog yaa ngi bu ngeen paree ñëw. Waaw, gone yëpp màggat lañ. Sëriñ di Moustapha mu sëriñ Moodu mu soxna Mbenda mi toogee jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te wér. Waaye di ñaanal Cheikh Abul Baraka ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal, borom jataay bi, mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu bu baax Sëriñ Fallilu Jaw, waaye di ci jiital way jur wi ci biir, di ko ñaanal mu gën fee yàgg te wér. Waaye di fàttali ko way jur wa jiitu ak Sëriñ Xaafiya Jaw, di ñaan liñ fi def ci alquran, xasida, istixfar, salatu ala nabi, suñ borom jotale leen ci. Mu mel ni Léegi rek laay déggante ak Serigne Fadilou mu Serigne Abo. Mel ni tey Baye Diop mi nga xam ni mooy taxawu këram gi ci Touba la doon jëlal soxna tey di ngan ga. Waaye mu amoon yéene fekke si jataay bi. Waaye Serigne Sayxuna taawu Serigne Abo di muur doomam ca Daarul Xuduus tax Serigne bi njëkkante ñëw teewe si fii mook Serigne Maam Seex. Teewaay boo xam ne yéene ji moo doon bu muur ko teelee Serigne Maam Seex moom dellu si nekkal leen fi. Waaye mu wax ma ni ma bu ñu guddee rek xamal ni muur ga daa guddee, kon nga nekkal ñu fa, waaye ñu lottu ci nekkal leen fi lool. Di ziyaare bu baax Sëriñ Aboubacar mi nga xam ne moom lañ tudde bis bi, di am mbégte ci tudde gi, waaye di bég ci kàddu yi Sëriñ Modou Touré yi, di gën a ñaanal way jur wa bu baax. Di ziyaare Sëriñ Mahmoudan Ndo nga xam ni moom wetu Sëriñ Babacar Lo mu Sidi Ibrahim Fall ak wetu Sëriñ Baara Lo mu Sëriñ Masamba, ñaari wet yooyu ko seq, waaye mu doon Baay Faalub Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Léegi la may wax ni fii laa yëgee dara jaale gi, waaye ci délégation bi laa bokk, te bu ma ko teeloon a yëg kenn duma ci man, te loolu dëgg la ndax sama soppe bu yàgg la. Di am mbégte ci kaddu yi Serigne Khadim Thioune yi, amul dara luñ ciy dolli. Di ñaanal bu baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci tànt bi, ahlu xasida ñëpp, kuy lim da ngaa bëri lewut, te Yàlla dogal man ñëpp di samay xarit, te mënuma dajeel ñi ci baas bi, te koo tuddul mu defee ne da nga koo ginnaawal, te man ñëpp a yem ci man ndax ñëpp ay samay xarit. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu bu baax Serigne Jili Bey mais ni ko Serigne Khadim waxe, ak muur la jóge duggul këram, ma woo ko rek mu continuer, te fii ba fajar bu ñu doon toog fee mu toog du fa jóg. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli koo dimbali. Di am mbégte bu baax ci bokki soxna yi nga xam ne tali bu bees lañ jógee, te mu guddi lool, am ci ñoñ ñoo war a dugg waañ suba, waaye kóllëre gu dox sunu diggante ak ñoom tax ñu bàyyi seen yitte yépp. Soxna Sayna bu ndaw di soxna Sëñ Ateex ci am tailleur Louga, waaye di kenn ci Serigne Fallou Diaw, ndax ñu doon ànd di ànd ak Serigne Ibrahima Mbeng. Soxna Ami Fay di doomi Baay Baara Fay, jànkatu xasaayid, nga xam ne moom dereti xasaayid la. Serigne Xabbaan ak soxna Yaasin ak soxna si ñu àndal, nga xam ne moom bëgg lu baax, di gan goo xam ne mën nañu wax ne day doog a egsi, waaye yéenay dégg ni jataayub Sëñ Tuubaa la, mu bàyyi yitteem ànd ak ñoom. Kon ñi ngi am mbégte ci loolu. Mu mel ni jataay bi jataayub Cheikh Mouhamadoul Fadal la. Sëriñ Fallu nag boo ko waxtaanee, waxtaane nga Sëñ Tuubaa, waxtaane nga Cheikh Ibrahima Fall, waxtaane nga lislaam. Ndax wa anal fadla bi yadillahi yuutihi man yasa wala sul fadlil azim. Suñ borom moo ni ngëneel ci sama teng la ne man subhaanahu wa taala, ku ma soob laa koy jox. Sëñ Tuubaa ma soob ma jox ko ko muy Sëriñ Fallu. Sëñ Moussa Kani Daaru Salaam gam feeñee, ku fa dem texe, ku fa faatu tabbi aljana ngir Seex Fallu. Keroog bi mu feeñee jamono, Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, bi mu ñëwee, sëñ Bakke Buso la Seexul Xaddim yebal ni ko demal wan ko gan gi. Bi mu yegsee, naar bu ma fàtte rek la wax sëñ Fallu. Sëñ Fallu fàttewut Cheikh Ibrahima, waaye da koo fat. Cheikh Aboul Baraka mi Sëriñ Fallu tey, soxna Maam Say Fall, Cheikh Moustapha Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Aboul Baraka, Cheikh Modou Fadal, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Aboul Baraka, Serigne Mbakke Bousso koyal diine. Kon Serigne boo mooy l'islam, mooy yoonu murit. Waaye nga delluwaat jël Serigne Xabbaan mu Serigne Fallilu, soxna Adama Fall, Serif Assane Fall, Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Kon fàttewu ko, da koo fat. Waaye tabax 80 mètres yu tegal 60 centimètres, ni ku xam ku ma koy tudde ma jox la 1000, ku ne ñu tudd ko, mu ni saa bàyyi Seera Fall dencaat 1000 ci jibaam. Waykat ba ni ko Serigne Touba gërëm na la, sëñ Fallu Mbakke xam na la, jumaa ji yow seere na la, lampa ngi nii tiim na ku ne. Muy koo xam ni moom Cheikh Modou Nil Fadal daa feeñ wuuteeg ñëpp. Sëñ Abdou Qadir mu sëñ Touba dani ñun waa kër sëñ Touba day Sëñ Abdou, sëñ Fallu, sëñ Touba yëfam bu doon 19 yëpp, sëñ Fallu jël na ko séddoo ñun benn bi. Sëñ Basiirum sëñ Touba ni wax sa mbaaxu morom ji yàq sa gas dell. Ñun waa kër sëñ Touba jaasi lañ, loo ñuy tiimale mu dagg, waaye sëñ Fallu ñaari bor la nii ngay def wet goo lamb daj. Muy koo xam ne it daa feeñ wuuteeg ñëpp, wax ni duma doom ju bëgg a doon baayam, duma taalibe bëgg sëriñam seexal ko, maa ngi ci biir sëñ Touba, fu mu jëm yóbbaale ma. Waaye di koo xam ne it mooy ki nga xam ni moo ni kuñ ne yoxoos ci bàmmeel, koo fa gis ku dul man sëñ Fallu lay lor la, sëñ Touba mu jot man la yebal. Damay wax ne boo dem yambar ba di ko sikki sàkka, dellu ci alquran, fadlullahi mooy ngëneelu Yàlla. Ku wuuteeg moom ci bàmmeel ñu rëq sa ndigg, ku ngëneel fekkul ci bàmmeel rek ay duma fekk la ca. Bokk na ci ak jagleem moom Serigne Fallu, am na bis am soxna su fecc ba ak ko ni ko: "Mbakke, maa la bëgg ba lu ma ci góobe gar ko." Sëñ Fallu ni ko: "Waaye doo góob doo gar, da ngay laax di lekk te ko am dugub ak sangal yàq ko may." Bokk na ci ay jagleem moom Cheikh Madunil Fadal, am na bis mu am ku mu waxanteel, soxna Awa Bousso ni ko: "Mamadou Fadal, li ma bëgg nga xënte woo ko mooy bu bis pencee bu ñuy laaj ñiy ramm ci góor ñi, balaa sabaaye jóg na nga ko rammul kuy takk geño. Balaa booba man sa ndey soxna Awa Bousso kuy takk kuskumbot naa ko rammu def ko addi sëñ Tuuba." Kon Cheikh Mouhamadoul Fadal bahabiyallaahu kiraam ila yaqaadalaahu maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini bi ay naar àndandoo ñëw di ko laaj Sëriñ Fallu ni ko dañu wax ni sëñ Touba nee na Yàlla may na ko loolu mosu koo may kenn te dootu ko may kenn ba keroog saa taxaw. Xam nga Yàlla may na ma lum du lum musta may kenn, mën naa ne waaye te dootu ko may kenn nag moo garaaw. Sëñ Fallu ñu ñëw ni ko ndax sëñ Touba ko wax? Mu ni waaw. Ñu ni ko loolu nu mën a nekk? Mu ni waaye mooy Alaaji Fallu Mbakke ci Touba, sëñ Touba rek ko am. Sëñ Fallu nee na mooy Alaaji Fallu Mbakke ci Touba, sëñ Touba rek ko am. Sëñ Touba kun fa yakkoon boole naa la ak moom, boo soxlaatee waxal rek am li nga bëgg. Kon jëfe ndigal am na solo, dégg ndigal am na solo, te ci la Sëriñ Fallu rawee ñëpp. Kon ñi ngi ñaan ci barke Cheikh Mouhamadoul Fadal, Sëriñ Fallu bis bi yàlla na nga ko def 100 at yu tàmbali ren. Day bëgg goo xam ne day yéeneem, waaye dafay mel ni amuñu woon kaddu, ndax li nga def barke Cheikh Ahmadou Bamba ni ko sëñ Xaadim waxee xamewu ko ni moo ma gënal 100 000 yoon turu doom, ndax doom nit dana ko tudde nit ngir intérêt saayir, waaye bisub sëñ Touba ku la ko tudde rek boole na la ci muriti sëñ Touba yi. Te lu dul ak taalube barke Cheikh Ahmadou Bamba ñoruma. Te Sëriñ Fallu bi may woo daf ni ma damaa jàpp ni defal nga ma loo xam ne mënuma la koo fay. Ma ni ko lu mu ni da nga maa yóbbu foo xamante ni bii mbégum sëñ Touba la, te awma lu gën a kawe bis bii moo tax ma dara jaale la ko. Ginnaaw amul lu gën a kawe lii dara jaale ma ko, man awma lu dul xasida ak ñuñ xasida. Kon maa ngi ñaan ci barke Cheikh Madunil Fadal, yal na Yàlla dolli laa dimbali, dolli laa yëkkati, teraanga ju jànkatu xasida di am suñ borom defal la ju ko kawe barke Xaadim Rasul. Noo ngi jégg lu baax ci kaddu yi, di balu àq lu ci dëng nag ñu jéggal ñu, xam ni boo meree ba mu ëpp waroo wax, boo bëggee ba mu waroo wax, ndax dof ngay doon te dof foo xam day yomb la ca joonu. Sëriñ Babacar bég nañ lool ci teewaay bi ak pas-pas bi. Sëñ Mahamadan ñoo ngi jéggalu, ndax yéen kat bu ngeen toogee day mel ni yëkkati kaddu ci seen kanam sax du war. Wasalaamaaleykum. Sëñ Moustapha bég nañ lool, yow li ngay wax ci man lépp ci yow la nekk, yal na Yàlla dolli laa dimbali barke xasaay.
Dama bëgg ngeen yéeg fii ci kaw nu jublu ci kado bi, ndax njàng mi dafa jot nag fi ne def leen lu gaaw tuuti baa ma bële fe leen rek te wéyal njàng mi, ndax sëñ Abibu mii daa war a dellu ba Ndakaaru te mi ngi bëgg guddi. Ma ni yéen laay waxal de, wala ma romb leen te jàll. Fi ne amatul xaar, fi ne maanaam fi ne sama yaram tàng na nekk. Sëriñ Ousmane Mbaye mii moo yor kàddu yi Sëriñ Fallou Diaw. Buñ joxee kàddu yi ba noppi, ndigal li moo ñu jox sëriñ Ousmane Mbaye mu jotal kàddu yi Sëriñ Fallou Diaw, santal ko am di jàmmam yii fi ñëw ak soppeem yi xaritam yii. Nu wéyale njàngum xaside mi, sëñ Abibu mii yéeg ci kaw am nu mu def ak noonu ca na mu ko daa defee. Sëñ Fallou moo ma jox ndigal ni nañ yéeg ca kaw gamaat ga. Man nag moom ci ndigal laay dox. Waaw Fallou, kon nu taxaw fii kaay nii yow. Di sëñ Fallou li rafet na lool, yëkkati ko ca kaw ñëpp gis ko. Na ko ñëpp xool. Sëñ Sidi Baara taxaw ci wetam. Di xaritam di doomi ndeyam. Muy sant bu baax sëñ Ibrahima Mbeng. Sëriñ Abo Baraka.
Baye Fall.
Mbacke Fall a ngi, man Mbacke Fall laa koy woowee. Surtout Cheikh Ibrahima Fall, surtout Cheikhul Khadim. Yal na nga fi yàgg, Mbacke te.
Ci barkeb Seexul Xadim. Ñu ngi nuyu ku seen borom dogal sa jëmm nekk ci baas bi. Waaye sëñ Fallou Diaw dama dey léegi ni ma soppe yi dañ doon diir, waaye jam nañu, ndax nee na moom sëriñ Abo rek lay waaje, sëriñ Abo lay wàllee. Kon dañ doon diir, jam nañ. Waaye sëriñ As mi nga xam ni moom lañ darajaale bis bi ak sëriñ Babacar mi toog la am kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ Fallou Diaw jëm si ci moom. Kon dañuy njëkkee sëñ Babacar, comme sëñ As daa sori, bu agsee rek dégg ay kàddoo moom it. Waaye balaa loolu ñuy siyaare sëñ Ibrahima Mbeng, ndax sëñ Fallou Diaw mii maa ngi moom moonu lëkkale ci ginnaawam. Beneen ba ci dolli ku waat ñu bokkaat daayira mooy bu naafeex di lëkkale mboolem jànkatu xasida yi. Sëleer bi ñu bokk maa ngi moom mooy bi lëkkale xayra ak Daaru Marnaan ak yeneen dëkk. Kon mu mel ni su ko defee ñiy siyaare Sëriñ Mahmadan Lo, jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Ahmadou Fall Sayer Ndiaye, Birame Njibi nga càngaay. Sëñ Babacar, sëñ Fallou nee na xolam sedd na guyu, ndax nee na li gën a riis nga ko indil, li gën a riis moom nga ko indil. Ndax li tax ma ne li gën a riis mooy jàngale ko alxuraan moo gën a riis ci àdduna, ndax métier mi mu yor suñ ko bàyyi lépp rës. Nga départ Njaaréem di sangub Serigne Cheikh Ndigal Sène moom Cheikh Ismaïla Diouf Nooru Laay borom Touba Kamadou, jàmbaar joojee defar séeréer yi, defar gaa yi baax yi, sëñ Cheikh borom Ndigal Sène. Nga ñëw nii toog, waaye bi nga dikkee da nga ànd ak waa Touba, muy jàmbaari Serigne Touba yee toog. Am ñoo xam ne ay Serigne daara lañ, waaye am na ñoo xam ne Serigne daara plus Serigne lañu, ndax sëñ Fallou Wade jàmbaari Cheikh Modou Kara Wade mba nga ca. Kon mu mel ni li nga defal sëñ Fallou, sëñ Fallou nee na xolam sedd na ci guy. Serigne Modou kàddu yi mu yëkkati, Serigne Fallou nee na li ko ci gën a neex mooy xas di gi mu tàmbalee doog a yëkkati kàddu yi. Kon nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal ci Yàlla su borom guddal seen fan. Serigne Mahmadan Lo, yow it jërëjëf. Lu waay am ci Serigne Bamba na ko sant sëñ Dame Abdourahmane Lo. Kon loo am na solo ci Bamba ji. Waaye nag muy Baye Fallou maam Cheikh Ibrahima Fall Lampo, Ahmadou Fall Sayer Ndiaye, Biram Jabi nga càngaay, maami Serigne Modou Fallou Fall, yàlla na Yàlla fay la. Su ko defee Serigne As Mbay moom it day toog, ma wax ko kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Fallou Diaw wax. Sëñ As nag ku ma yóbbandi ci moom kàddu dinaa ci sawar, ndax ñoo bokk Cheikh Issa Diène. Cheikh Ahmadou Dame Sorong rek la gëm, waaye soppeb Serigne Saliou, borom ngot, borom njàpp ndal, borom ndoka, borom xel koom, borom njurul, borom daara ñibbi ñal bàyyi sëñ Cheikh Mbacke Serigne Saliou, Cheikh Mourtala Serigne Saliou, Serigne Jili Serigne Saliou, sëñ Saliou borom xabbaan, borom njurul, borom ndoka, Serigne Saliou borom njorga, Serigne Saliou borom njorga, Serigne Saliou, Serigne Saliou. As ku ma yóbbanti ci yow dinaa ci sawar, ndax sa sëriñ ba ak sama sëriñ ba ñoo bokkoon seen kippaar ga ci kër Cheikh Issa Diène. Yàlla na Yàlla fay la. Ak sa addee Serigne Saliou. Sëñ As, sëñ Fallou nee na xolam sedd na guyu, mi ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Touba suñu borom guddal soo fan. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a bàyyi ko Louga ak ñi nekk Touba, muy xarit, muy soppe, muy ànd jàmm, muy wóllëre, muy dëkkandoo, muy gan, kum mën a doon, sëñ Fallou nee na xolam sedd na guy, ndax nee na bis bii kat da ci sant waajuram, di ci ñaanal waajuram, di ci santaale Serigne Touba, ngeen ñëw teewal ko ni. Nee na xolam sedd na guy. Bàyyi seen yëpp duñ la fàtte, ndax jànkatu xasida bu baax a ngi nii. Xam nga tax ma jàpp ko, sëñ Habib? Jamonoy corona bi jàngkat yi dañ woo seen awkat bëriwut, te moom day jël téléphone naa la sa waay foo nekk nu mbir mi demee. Kon bàyyi seen, yàlla na sa jàmm yàgg ci barke sëñ Touba. Yow nag iñaanoo iññi ñi ñi woo ku iñaan nag mën naa bañ a maye, waaye soo mayee du ca mer, waaye ku iññi ñi du maye te sa bañ a mer ci loolu dalu la. Te it nag sëñ Fallou mi daa yaatu ginnaaw, ñëpp ko bokk, ndax sëriñ Fallou mi, sëñ Fallou mi mi nooyee moo tax mu yaatu ginnaaw. Kon na ñëpp bàyyi xel la set, la set daal mat naa bàyyi xel, ndax la set daal jàmbaari Cheikh Ibrahima Mbengue mooy woote, soppeeb Serigne Saliou Mbacké, soppeeb Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ Ousmane Mbaye, baal ma da ma wàccee kàddu gi dellu ci jàngkat bi. Boroom yëf yi moom ñëw na. Waaw, kii moom yëf yi. Waaw kay, baal ma ñëw fi ma ne. Kon sëñ Abibu, da ngay ñëw yéeg nii. Sëñ Sidi Baara nee na mi ngi sant sëriñ Sidi Baara Kan. Sëñ Sadi Fallou Diaw nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, di la ñaanal yàgg te wér. Nee na bis bi at mi jot nga wàccee ko ay kaamil alxuraan ba noppi, ñëw ànd ak moom guddi gi ba mu jeex. Te bu la neexoon wàccee kaamil yi rek ne ko kaamil yi mat na, te kon lépp day mat, xolom sedd. Waaye da nga ñëw teg ci ànd ak moom guddi gi ba mu jeex. Nee na yow sëñ Sidi Baara Kan, sëñ Fallou Diaw nee na mi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal ci barke xasida yi sëñ Tuubaa yi, barke sëñ Fallou mi mu yaakaar, lépp luy sa bëgg Yàlla ko suñu borom.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما